Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi leen di sant, gërëm leen, dellu amaan mbégte war a àndaat ak yéen ci Xalaas, moo di jotaay bi ñuy waxtaane ay xew-xewi jamono fii ci RFM, lundi ba vendredi. Jaajëfal Abdoulaye Diop, moom la ñu àndal ci technique bi. Jaajëfal également Aïda Seck moo nekk ci digital bi, Aliou Ba Fare production. Ma ànd ak sama waa ji lay phonique, war a ànd ak moom ci Xalaas. Noo def?
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Ba tawte woo?
Alhamdulilah, non, alhamdulilah. Tawte wu ma, mais ngelaw bi moom, macha Allah.
Waaw, loolu la de.
Waaw.
Xam nga jamonoy nawet, léeg-léeg sa xel day dem ci ñi nga xam ne bu xiinee rek seen fit dootu toog.
Dëgg la.
Muy taw seen jàmm jeex. Mu sëwit ñu nekk ci coono.
Dëgg la, day métti de.
Boo déggee max la ko, mooy ñi nekk ci ay kër yu senn, ay néeg yu senn.
Dëgg la.
Bu xiinee rek seen àdduna tukki.
Wallaahi.
Muy taw, fu ne danañ fa dékk ndab. Fii paan, fii bool, fii siwo, fii pot. Bu ñu paree nag, ŋacc beeg fomp beeg yooyu yëpp. Moo tax ma ne la, bu xiinee ñu tiit, muy taw ñu nekk ci fitna, mu sëwet ñu nekk ci jaaxle. Ñooñu day baax ñu xalaat leen.
Ñu xalaat leen bu baax.
Kenn ku nekk, yàlla na la Yàlla may loo suturloo.
Amiin, amiin, amiin.
Ba buy taw, taw bi dégg rek nga ci yam.
Waaw.
Bu sewetee nga génn dox yi say soxla.
Neex na nag bu lépp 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 yembee moom.
Ah oui.
Muy taw nii nga nekk ci jàmm rek.
Laa ilaaha illallah.
Macha Allah.
Laay, sama yaay amoon na néeg boo xam ne bu dee taw nga toog ci bitee gënoon sedd.
Déet waay.
Billaahi, maanaam dem toog ci jàkkaarloog asamaan si.
Waaw, moom mooy gën a sedd.
Moo ëppoon noflaay.
Ndeysaan. Ci Yàlla.
Mais xam nga.
Sant Yàlla.
Àdduna daal doy na waar.
Mu ngi noonu daal, mais nag sant Yàlla bu Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax, Ndiaye.
Ok.
Di nuyu mbokk yeeg xarit yi, gars yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne. Di nuyu sama waa communauté, ñoom ñi nga xam ne damay jokkoo ak ñoom ci numéro bii di 77 150 17 17. Ma leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm waa Facebook ak ñi ñuy dégluwaat en replay si YouTube bi. Maa ngi ziar Mablaye bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp.
Jërëjëf. Ñuy kontaan ci partenaires yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci Xalaas. Am na partenaire boo xamante ne ji moom faaw des ci taxaw, boon ci ñëpp la ñuy taxaw sax, waaye Yaas mi nga xamante ne ji dafa indi application boo xamante ne ji appli bu bees la.
Waaw.
Nee na live bu neex mooy dund boo xamante ne ji, macha Allah. Mu ne Yaas andil na leen lu bees tàq. Demal ci Apple Store wala Google Play nga téléchargé Yaas App. Application la, Yaas App.
Yaas App.
Mooy application bu bees bi nga xamante ne ji daanaka dafa yombal seen lépp ci benn clic rek. Ak Yaas App da ngay noppalu, nekk ci noflaay, tawfiix. Lépp lu nga soxla mu ngi ci biir application bi. Ñi ko am ñëpp rëccu wuñu ko. Ñi ko amul téléchargé guñ ko, maa ngi leen koy conseillé. Yaas App la tudd, application bu Yaas la. Google Play wala Apple Store, foofu ngeen koy téléchargé. Ñu gërëm ñi nga xamante ne ji ñooy waa Vite Fait, di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Gamme bu am solo bi nga xamante ne ji lay fu jamono toll rek gamme bi toll fa ak yow ci sa bien-être. Xam nga ñoo ngi ci nawet. Bu ñu nee nawet wax ay yoo.
Ay yoo.
Leen wuti cuuraayu bant Vite Fait original bi nga xam ne da nga koy taal.
Dëgg la.
Yooyu di daanu, ngay noyyi xet gu neex.
Waaw, neex na.
Cuuraayu bant boobu amul xale, amul mag, ku ne mën na koo noyyi. Amul benn conséquence négative bu muy jural ki nga xamante ne ji moom la nekk ci wetam.
Loolu dëgg la.
Am na insecticide boo xam ne moom moo lay taxale ak weñ, ay yoo, ay mbóot. Am nañu li nga xamante ne ji moo di poudre jinax, ah, kol jinax, autant pour moi. Am nañu poudre mbóot. Gamme bi gën naa yaatu, mais xaaral ma yem foofu noonu. Di wax rek ne établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi ngi HLM Rail bi. Seeni produit nag mën ngeen koo am fu nekk, mais ñoom seen jëmi bopp, HLM Rail bi foofu la ñu nekk.
Dañu àndaale bu unku rek, bu unku tamit, unku Njaay. Non mais Njaay.
Astaghfirullah.
Njaay, maa ngi jégalu. Du xam nga li ma lay wax, unku Njaay, unku da lay teree nelaw boo gis naay di da.
Kii nu mu tëddee, reptile yëpp moo ci gën a bon.
Ah.
Du la matt.
Non.
Du la mëdd. Du la nu jaan di def yooyu yëpp du la ko def. Mais sawu unku.
Non, unku, unku Njaay yow.
Maanaam boo ko lekkee, maanaam ñu teg benn lenn luñ tëjul, wala loo xamante ne ji bu sawee da ci am, maanaam da koy saw directement, nga lekk ko. Maanaam yow mën ngaa dem toog buntu armée.
Déet waay.
Waaw wow.
Ah.
Fii saa si kay.
Waaye mais moom lu tax ñu dëgër boobu, bu ñu taxawee fenn da ngay dàq ba sonn te dañ, mais unku man jaaxal na ma. Lu muy bañ?
Ah, yéen ñi am unku du ngeen ci tontu, man aw may unku.
Ah oui.
Dëggal oncologue bi, expert la en wàllu Ablaye Diop mu ne xaw lu ma ba bàyyi.
Mais ñoom.
Déet, ya Macky daan def laa wax de, dañ daan tojutu buy. Du ko def ci waañ yi wala ci buntu kër yeeg affaire yooyu, day dàq unk.
Tojutu buy.
Tojitu buy.
Tojitu buy, waa, effectivement, waaw. Problème bi nag mooy buy boo teg sa kër booy njambaan ko, loolu mooy problème bi. Réew mi ci boppam moo neex, buy boo denc booy njambaan ko, réew mi ci boppam moo neexut a lijjanti.
Non, beneen mbir, seen numéro téléphone ñoom waa.
Yow kay yaa ngi noonu rek. Yow sama farata nga may wax. Numéro téléphone vite fait.
Vite fait.
77 la 806 15 19. 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Ñi nga xam ne nag dañoo bëgg savon de qualité, bëgg saabu bu baax, saabu bu am xet bu neex bu lay toppatool sa yaram ni nga ko bëggee. Muy lu authentique te efficace, ay expert xool ko. Ñoo xam ne ci wàllu savon dong la ñuy liggéey. Liggéey ko ci anam wu mucc ayib. Indi ko ci àdduna bi mu dox ba yegg si Sénégal. Boobu mooy savon de Marseille Doudoune.
Doudoune.
Savon de Marseille extra composé. Li ci ëpp nag amande douce lañ ko defaree. Am na également gamme Doudoune pour bébé. Képp koo xamante ne bëgg nga ci, demal ci boutique yi jaay produits cosmétiques yi. Ci grande surface yenn yi. Am na pharmacie yoo xam ne sax mën nañ ko fa am. Wala nga woote ci 70 336 05 53. Wala ci 76 832 11 41. Ñu jaajëfal leen bu baax ñoom partenaires yi.
Am na solo, Ndiaye.
Fu ñuy tàmbalee?
Ndiaye.
Ani Aba.
Aba, ah Babacar de, xam naa ni moom ak ndox bi, yoon bi, xam naa ci tunnel bi lay jéem a jaar, te foofu bu tawee day am ndox, moo tax pour mu yegg ci problème lay doon.
Baax na.
Waaw.
Léegi fu ñuy tàmbalee ah?
Kii benn soxna la boo xamante ne nii, frère am dafa am doomam bu jigéen, jël ko ko dénk ko. Mu nekk ci moom.
Maanaam bàjjenam la.
Bàjjenam la.
Ok.
Mu téye ko muy jàng, mais comme vacances leen nekk, xale bi dem kër yaayam. Ba mu demee kër yaayam nag, dañ ko xam nga vacances yi dañ lay dugal alxuraan, ngay dem jàngi arabe ak yooyu noonu. Si ni mu jàngee arabe daal, après lañ ko gisatul, xale bi réer.
Dafa fal woon ca daara ji wala day jàngi wàcc ñibbi?
Day doon wàcc ñibbi.
Ah, dafa wàcc ñibbi réer.
Waaw, ñu ne dafa réer, kenn gisatul, xamul fu mu nekk.
Góor ñaataat la?
11 ans, xale bu jigéen.
Bu jigéen.
Bu jigéen.
Ok.
Mais affaire bi dafa am yu doy waar yu am ci biir, Ndiaye.
Ci réer bi?
Ci réer bi.
Comme lan?
Parce que xale bi, Ndiaye, géej la ko gaa yi gisee. Buñ ko gisee géej, xoolal fu mu mujjee gaa yi ak nan la disparaître ak lan moo tax ñu bàyyi ko. Ndaw si dina Waaw.
Maanaam bi mu réeree. Gars yi retrouvé nañ ko géej.
Waaw.
Mais dafa réeraat.
Dafa réeraat.
Ah, nañ déglu.
Ñu déglu.
Umu Xayri Seck, dëkk Tëngéej, Rufisque Arafat. Nag doom moo réer, di sama doomi càmmeñ, ñu jox ma ko. Sama doomi mag bu ma bokkal ndey ak baay, sama mag bu góor jox ma ko, ma yor ko. École tëj, mu dem ci yaayam vacances. Yaayam mi ngi dëkk Sant Yàlla Tëngéej, man maa ngi dëkk Arafat Tëngéej. Bi xale bi demee vacances nag ci yaayam, foofu la jaare réer. Mi ngi fa jógee àllarba le 12 août la fa génne. Bi mu jàngi jee arab ba ñëw la teg ay bagaasam génn dem. Maam Sooda Sekk la xale bi tudd, mi ngi am 11 at, 11 ans. 2015 la juddu, le 9 janvier 2015, mi ngi am 11 ans. Waaw, nekkoon fii nag Arafat ci man, waaye dafa demoon vacances kër yaayam, mu jàngi arab ba wàcc rek daal di dem. Waaw, nee nañ da kenn xamul dafa daw, kenn xamul, parce que nee nañ jàngi na arab ba wàcc 18 heures, am ñu ko gis géej, yóbbu ko police. Waaw, mu ne leen nag day ñëw fii, loolu la wax waa police, convaincre leen daal ba ñu bàyyi ko. Waaw, xam nga rek ñoom tamit xale moom buñ ko jëlee géej, koo xam ne risque la, indil la ko, waroon ngaa mën a laaj ay coordonnées parents am bala nga koy bàyyi. Waaw, mais comme que convaincre na leen rek, ñu daal di koy bàyyi mu dem. Léegi ci la delluwaatee, kenn gisu ko ba tey. Waaw, depuis mercredi déclaré nañ ko, def nañ lépp, boobu ba tey kenn gisaatu ko. May ñaan ndimbal, ñu jàppale ma te Yàlla tax. Képp ku ko gis, lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu, ndax xale bii dem 5 fan ci tey. Yaayam mi ngi tudd Tabara Njaay, papaam mi ngi tudd Pap Seck. Man bàjjenam Umul Seck, Umu Xayri Seck. Maam Sooda Seck la xale bi tudd, mi ngi am 11 at, 11 ans.
Lu bokk ak Aïda Seck mi nekk toog.
Laaj naa ko lu mu bokk ak.
Wala Seck ak Seck gee daje rek.
Nee na Seck gee daje.
Ah, d'accord.
Ndiaye, xale bi 11 ans la am, mu ngi réer le 12, donc nañ leen ci dimbali.
Mais dañ ko yóbbu police, après booy wax waa police day dem seen kër.
Waaw.
Waa police bàyyi ko mu dem.
Waaw, bàyyi ko mu dem.
Waa police ko bàyyi mu dem.
Loolu lañ wax, xam nga loolu tamit, Ndiaye.
Ah.
Ah.
Ba dee de. Ah, bu dee ñoo ko bàyyi de, def nañ lu jaaduwul.
Juum nañ de.
Waaw.
Njuumte am na de.
C'est-à-dire que ki fort xamul fu muy yóbbu. Mu andil la.
Andil la.
Xale 11 ans.
Bala mu fa doon jugee, dafa doon dem ci condition yu wér, yu wóor a wóor sax kay. Soit nga lijjanti ay mbokkam, wala téye ko ba mbokk yi ñëw, wala ngeen jox ko chef de village. En fait, am nañu ñoom fu ñu waroon a jaar, mais waruñu koon bàyyi rek mu ne day dem ci papam quand même. Loolu moom bu dee def nañ ko, def nañ njuumte.
Def nañ njuumte. Xale bu xeereer la ni, njoolul trop, ci taille normalu 11 ans la am. Bu ñu ko gisee rek ñu dimbaleen. Soda Seck la tudd, comme information yi ñu joxe rek, ñu jàpp ci bu baax a baax a baax, parce que vacances yi tamit nañ bàyyi xel bu baax a baax xale yi ci lieu public yi ñuy dem et tout.
Waaw, effectivement.
Donc foog ñu vacances it, mais tamit nañ leen bàyyi xel.
Et puis buñ ko gisee, nañu lijjanti lu tax ñu yóbbu ko jàngaloo ji ko mu Waaw, mu daw.
Mu daw. Waaw, ma ciy profité.
Neew ma nag tuuma lu ma fa muy jàngee de. Mais mën na faa bañ a bëgg a dem.
Waaw, loolu tam nekk Ci loolu laay wax nii, Ndiaye.
Voilà.
Gis nga parents yi ñu si bëri ñu ngi yóbbu seen doom yi daara, muy daw, ñu koy delloowaat. Boo ko yóbboo mu daw, nga gis ko, mais téye ko, bu ko yóbbuwaat.
Waaw.
Mais dañ lay yóbbuwaat nga daw. Xale bu xes ba xam daw, bu ñëwee di utali beneen pexe.
Da nga koy sonal moom xale bi, sonal ka nga koy jox, sonal sa bopp.
Ah, mais mi ngi noonu. Mais bon, yal na ko Yàlla nit.
Amin waay.
Incha Allah.
Léegi.
Ndiaye, est-ce que xam nga ne lamb ji mi ngi def ay affaire ba léegi, agression yaa ngi am ba léegi? Démb lamb, il paraît que lamb dafa amoon.
Démb?
Démb, waaw.
Fu mu amee?
Fii Arena.
Arène nationale.
Nationale, waaw.
Ah bon?
Ndiaye, déglul waa ji, jëf nañ ko jëf ju ñaaw ci convoi yi gars yi di def noonu.
Ah, bi lamb ji jeexee.
Bañ muy waaj a commencé, ba ñuy dem stade kay.
Muy yéen.
Déglul.
Ay ca.
Benn xarit moo ngi tudd Abouba, jógee dispensaire Ndour, Tali Diallo, côté boobu fa la jógee, taxaw ci tali bi doon jël oto pour ñëw fii nii, pour ñëw golf. Mais ni muy taxawee noonu, borom scooter ñoo ngi si ginnaaw, mais bàyyiwu leen xel parce que xamul woon ni que làmb dafa am. Ni muy taxawee noonu rek, agresseurs yi ñëw, ñoo ngi taxaw ci, ñoo ngi nekk ci scooter, ñaari xale yu góor, convoi lañ woon, ñuy xëccante ak moom sac bi. Peut-être sax sac bi boo dañul woon, peut-être mën nañu wàcc gaañ ko, parce que dafa doon xëccante ak moom, xam nga rek góor ak góor, parce que ñu ngi doon wàcc pour song ko. Am na ñoo xam ne fekkee nañ ko, mais jamono juñ toll bëccëgu ndara kàmm dañ lay agressé, kenn du wax, kenn du def, kenn du bouger. Tamit lii métti na, lii métti na trop. Jeune bu toll ni moom muy xëccante ak ñoom, di xëccante ak ñoom ba sac bi bif. Après sac bi ñu yóbbu ko. Tey jii buñ ko gaañee, ñun ñooy jël suñu alal faj ko. Gaa jotuñu ko gaañ nag, mais sac bi 50 000 moo ngi si woon, ak en plus ay pièces am, pièce d'identité am ak ay permis am, carte grise am, yooyu yëpp mu ngi woon ci biir sac bi, ak ay montre, accessoire daal, ay montre, parfum, yooyu noonu ñoo ngi woon ci biir sac bi. Mais yooyu yëpp sax ñun intéressé wuñu. Li ñu gën a intéressé mooy pièce am yi, parce que agresseurs yi lakkale nañ trop vraiment. Lii moom dañ cee war a jël ay matukaay, parce que tamit jeune bu tolloog ñoom di liggéey, xam nga neexul ci xol, ngay liggéey, ñuy liggéey, ñu lay jaay doole, lii dafa métti vraiment. Lii moom dañ cee war a jóg. Chaque dimanche nii la, bu dul côté boobu mooy beneen côté. Lii dañ cee war a jug. Imagine bu ñu gaañoon doomu jàmbur tamit, nii lay ñuulee. Am na yenn yoo xam ne tam wax dëgg yaa état bi li si jóg, parce que kii xale la di liggéey, jógee Louga ñëw Dakar di liggéey, xale bu ndaw la, mais moo yor famille, lu mu yor mi ngi koy yónnee dëkk ba. Kon nañ waxante dëgg, am na yenn yoo xam ne rafetul, na ci nguur gi jóg. Xale yi am jom di faj seeni soxla bopp, di fajal seen waa kër bëri na. Léegi nag seeni morom di leen jaay doole, lii dafa ëpp. Ñun jigéen ñi loolu la ñuy def, waxtuma la ak góor ñi. Kon nag wax dëgg Yàlla, am na yenn yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla gouvernement bi nañ ci jóg. Tey nag suñu kaw la dal, suba keneen la, gannaaw suba keneen la. Kon nag balaa mu yegg si ñeneen, nañ ci jël matukaay. Yàgg nañ ko gis nag, mais métti na ni. Loolu laa bëggoon nga jàllee leen ñu ko pour pièces yi ñu mën see jot, parce que jamono juñ toll ut pièce la fu métti. Mi ngi tudd Abouba, dëkk Tali Diallo, dispensaire Ndour, côté boobu la dëkk.
Doy na waar de.
Xam nga fi mu wax?
Déedéet.
Xamoo fa kay.
Xaw ma fa de.
Tali Diallo.
Tali Diallo.
Dispensaire Ndour. Ko ñu sëñ Mansour. Cinéma.
Waaw.
Ginnaaw raay. Waaw, ñun ñi dëkk Caaroy ñoo ko xam.
Baax na.
Ah.
Baax na, li jàmm amu fa nii de jamono ji moom. Bu fekkee lamb bu amee nii la ñuy dund boor boobu, Njaay tamit war nañ ko xoolal.
Buñ ko xoolee ba pare, man la ma leen waxo rek laa leen di waxaat. Moytu daw ak moytu ak daw agresseur. Du ragal, am xel la.
Dëgg la.
Parce que moom mii ñëw du ànd ak sagom. Bu àndoon ak sagom, du jógee këram gàddu ay ngànnaayam di wut lu mu fuqartee ci nit. Loolu nit ku gore du ko def, nit ku am jom du ko def, nit ku ànd ak sagom du ko def.
Dëgg la.
Mais yow mi muy fekk ànd nga ak sa sago. Lu mu mën a fekk ci yow, bu cay paaka jugee ak i jaasi, jox ko ko mu dem.
Am na yoo xam ne, Njaay, réflexe la.
Waaw, d'accord.
Man mii boo ma bette woon diggal gannaaw di xëcc, foog ma jéem a xëccante.
Waaw, mais réflexe bépp solo mooy survie.
Dëgg la, Njaay.
Réflexe bépp solo.
Des fois man moom
mooy survie. Man moo tax du ma jug ci di leen ko wax. Man mii de, bis moo Yàlla nattoo ba ma jàkkaarloo ak ñoom, xëccoowu ma, Dóorantewu ma, fetelantewu ma.
Naa leen allez.
Liñ may laaj daal, su ma leen ko mën a jox, jox leen ko mu jeex.
Waaw, d'accord, mooy jàmm ji, mais sama genre gi de.
Léegi nag dooguma la, mais li mu wax aussi lu am solo la, nañuy dimbali nit ñi ci seen kaaraange.
Surtout loolu, Njaay.
Parce que 50 et quelques mille yi ñu ko yóbbul, xamoo nu mu def ba am ko.
Ah.
Xamoo fu mu doon dem. Xamoo lu ko tax a jóg, xamoo sax ndax xaalis jàmbur la am de.
Duplicata ñaata la? Pièces yi tamit da nga ko ci rajouté après.
Waaw.
Booy dupliquer say pièces moom da ngay fay de.
Yàlla boo dem ñu la tampon amul.
Ah.
Tampon xaw ma lu ñu koy defaree.
Nekkaat ci yeneen xat-xat. Lu métti la nag.
Metti na trop.
Waaw.
Ñi ma doon woon keroog koo xamante ne ji ci même chose, mais kooku jaaykatu reer la. Mais bi agresseur yi ñëwee ba toll ci taabal ji, ginaar yi lañ jël yóbbu. Maa ngi ko gis muy wax nii.
Yóbbu ganaar yi.
Ginaar yi lañ jël, ginaar yi mu tegoon noonu ak di ko jaay.
Waaw.
La ñu yóbbu.
Dañoo xiif.
Bu réew mi tollee foofu nag war na War nañoo sàkk pexe.
moom beneen mbir la. Lu doy waar la.
Ñu ñëwaat.
Kii itam Ndiaye. Benn waay la bu nekk bitim réew. Di def ay vente oto, di jaay oto. Rakkam nekkal ko fii nag ñuy business noonu.
Nee leen ko essence bi yokku na.
Ah, surtout loolu tamit.
Waaw, ne ko oto yi muy yónnee.
Te day defar location.
Na tam auto électrique yi.
Électrique bi jël courant Ndiaye.
Waaw, mais yooyu boo ko fendee ñun woyofal lañ am.
Waaw, billaahi.
Ñu bëgg cee chargé sa oto nag.
Mbir mu doy waar Ndiaye. Waa ji daal ba mu gisee publication bi ne dafa soxla oto bi pour jabaram, jabaram dafay ñëw vacances. Mais waa ji Ndiaye ne waa ji daf koy yónnee cinq un mille, ñuy waxtaan ba d'accord ci 4 millions pour fay oto bi. Ba lépp yemb, ah, mu boole kook frère bi, mu ne ko yónnee ma sa numéro, ma yónnee la 2 millions, sama soxna dina la yónnee yeneen 2 millions yi. Mais déglu leen fu ñu mujjee.
Waa ji jaay oto mi ngi ci réew mi.
Waa ji jaay oto mi ngi fi, mais borom oto bi moo nekk bitim réew, mais frère am moo ne fii di gérer affaire
Léegi kan lañ yónnee xaalis bi?
yi. Frère am bi ne fii lañ waroon yónnee xaalis bi parce que moo téye oto yi fii.
Ok.
Waa ji na moom nee na moom Allemagne la nekk.
Mooy
Jabaram dafa war a ñëw le 19, muy teel a réservé oto, maanaam jënd oto pour bu jabaram ñëwee utiliser ko.
Moom ci réseaux sociaux yi la xamee jaay ko oto bi.
Waaw, parce que da ko publier nii rek comme ni ñu gars yi def, nañ ko déglu.
D'accord.
May nekk bitim réew di fa liggéey. Bon, damay jaay ay oto nag Sénégal. Léegi nag am sama benn xarit, dama ko yónnee woon oto yi may jaay Sénégal, mu publier ko nag. Yàlla dafa am benn waay boo xam ne dafa dajeek moom ci plateforme yi. Am na noo koy publier, xaw ma daal ay WhatsApp ak Snap, boo xama sax exactement ban la, mais xam naa ne da ko publier. Rakk sama benn xarit la. Donc bi mu ko publier, après mu woowaat ma, xaw na yàgg sax vraiment, parce que ça fait au moins 2 semaines. Mu woowaat ma nag ne ma léegi dafa am benn waay boo xam ne daal dafa bëggoon sama benn oto, benn Nissan Rogue. Bon, bi ma ko waxee, ma ne ko Nissan Rogue bi de, wax dëgg neex Yàlla, jaay naa ko, mais am naa fi benn Kia Forte pour bu ko bëggee. Bon, waa ji ne ma xaar ma boole leen, bu ko defee ngeen waxtaan, nga proposé ko loolu, xëy na dina ko bëgg. Su ko bëggee, su boobaa ngeen def. Mu yónnee ma numéro am, numéro bi nag +44 la commencé. Bon, bi ma contacté waa ji, ma expliqué ko loolu, ne ko bon, sama xarit bi moo ma booleeg yow pour affaire bi, ne ma da nga bëggoon oto. Waa ji ne ma effectivement. Ma ne ko mais nag Nissan bi amatuma ko quoi, mais quand même am naa benn Kia Forte, bu dee bëgg nga ko mun naa la ko jaay. Ñu d'accord waxtaan ba d'accord ci 4 millions 800. Mu ne ma nag bon, man sama jabar mu ngi Belgique, dina ñëw. Su ñëwee après moom mooy jël oto bi, elle vient le 19 de ce mois-ci, mois d'août. Ma ne ko ok. Mu ne ma nag léegi ni ñuy def mooy bu ñëwee dinaa la yónnee 2 millions 800, bu ñëwee joxaale la 2 millions bi des. Ma ne ko ok. Ma woo sama rakk, ñu def appel à trois, ma boole kook moom, expliqué ko ne ko waa ji dafa bëgg oto bi, donc Kia bi. Léegi nag après dina la jox 2 millions 800, dina la ko yónnee. Jabaram day ñëw aéroport, boo ko jëlee, bu ñëwee après léegi mu jox la 2 millions, nga defal ko acte de vente. Bi ma paree sax man waat naa sama xarit bi, ne ko waa yow diw, ma ne ko yow waa ji da nga ko xam? Mu ne ma non, waa ji xamuma ko de, ba dama publier affaire yi, mais ñu bëri étranger dama leen di jaayee nii oto. Ma ne ko mos na si jaay est-ce que? Mu ne ma jaay naa si ay yoon yoon, du benn tu tey du ñaar. Ma ne ah, mu ne waaw. Ma ne ko ok, d'accord. Ah, ma ne en tout cas waa ji daal man jaaxal na ma. Ma ne ko man de lii muy def nii, bu doon man du ma ko def. Man damay xaar ba gis oto jàkkaarloog moom dool di jënd, mais gis nii rek mu ne ma ne ko xaw na ma jaaxal quand même. Mais comme noonu la, de toute façon man sama bopp laa xam, xam naa ne bu ñëwee moom jàmm la fiy jëlee. Ñu ne ok. Ma ne sama rakk bi léegi jokkoo leen ñaar, parce que moom moo yore oto bi. Ñu ne d'accord. Léegi mu ne sama rakk bi donc nag maa ngi lay yónnee pièce sama jabar, léegi nga yónnee ma aussi yow sa pièce, comme ça léegi au moins pour sécurité quoi. Ñu ne waaw. Mu yónnee benn carte d'identité benn femme boo xam ne mu ngi tudd Aram, waaw, ne xaw ma lan la 24 Belgique, adresse am mu ngi fii quoi. Mais la photo de la femme, carte d'identité baa ngi nii, carte d'identité nationale am et tout. Mu ma yónnee ma ko ne mooy jabaram. Donc daf ko yónnee sama rakk bi, yónnee ma ko. Xam naa sama rakk bi aussi yónnee ko numéro carte d'identité am déjà rek ak numéro bi nga ko war a Wave. Donc waa ji war ko yónnee 2 millions 800, bu ñëwee war ko jox 2 millions. Bi ko sama rakk bi yónnee carte d'identité am comme sécurité, war a defar décharge bi pour yónnee ko comme ça waa ji yónnee xaalis bi. Ndekete waa ji daal ak numéro carte d'identité bi ak numéro Wave sama rakk bi dugg na ci Wave sama rakk bi. Xaw ma nu mu def nag, baraxas fa 24 500, 25 000 yi fa nekkoon la transféré. Je pense frais bi la fay, je pense 500 francs wala te xaw ma mu des daal. Mais photo yaa ngi noonu, yónnee naa la ko ak sama discussion ak waa ji lépp.
Waa ji nag boo ko laajee dafa naan monsieur Tine la tudd, Tine, français lay làkk. Nee na jabar ji Belgique la dëkk, moom nee na mu ngi dëkk, je sais pas, xam nga, c'est un français nee na. Mais le numéro bi moom boo ko xoolee, numéro bi mu yor, ça provient d'Angleterre. Et je sais que nit mën nga am ay faux numéro, ut ay numéro Google et tout, mu nekk ay numéro fu nekk Angleterre, États-Unis. Donc daal moo taxoon ma ne daal naa alerté pour nit ñi xam aussi beneen façon arnaque bi nga xam ne mu ngi fii. Ku la wax ne yónnee ma sa Wave, yónnee ma sa carte d'identité, waaw, bañal ba tëdd ci suuf, ndax ay arnaqueur lañ. Nii daal lañ yóbbee sama 25 000 rakk bi. Waaw, xëy na mun naa ko muñ, waaye nag duma ko ko baal. Waaw, ndax moom ni mu defee ñii ñu leen ko leen baal, man tàmm naa di baal ñëpp lu ma def lu bon, mais kii moom duma ko ci boole. Waaw, ndax dafa def lu bon, xam li muy def ba pare nekk ci. Waaw, Yàlla ma Yàlla jéggal, ndax man sama bopp maa ngi bëgg Yàlla di ma jéggal, donc nag mooy loolu. Mais kii moom baalu ma ko. Waaw, bu ko déggee ci rajo bi na xam ne baalu ma ko. Waaw, lekk na sama 25 000 francs, dinaa delloo sama rakk, amul problème. Sama xarit bi daal woo naa ko, expliquer ko. Après xam nga dama laaj ay question, ma ne ko daal est ce que woo nga waa ji? Mu ne ma woo naa ko, jëluma. Ma ne waaw, nga xam ne kon mooy loolu. Mu ne mais dama xool Wave bi gis ne transfert la. Ma ne waaw, parce que dafa am accès ci biir compte bi, moo tax mu transféré xaalis bi. Loolu da ni ma amee accès nag kenn xamu ko. Donc il faut encore ami, maa ngi naan Wave rek, Orange Money, Orange Money la. Man damay liggéey, nekk fii ci Amérique, di liggéey ak sama rak, xam nga, mooy jaay sama oto yi, moo may defal location. Léegi tey da ngay xalaat bu fekkoon tey oto bi jaay na ko, parce que parfois ñu bëri sax dañ lay fay ci plateforme yi léegi, ndax ñu bëri nangootuñu yore xaalis, ndax Wave ak Orange Money mooy gën a nekk loo xam ne mooy baax ci ñoom. Waaye xalaatal tey bu jaayoon benn oto ñu fay ko, moo am ay lu toll ni au moins minimum 2 millions ci compte bi. Kon waa ji lépp la doon yóbbu. Waaw, lii moo tax nag waa ji mënuma ko baal, ndax lii tey mënoon na ma def lu gën a métti lii, loo xam ne du ma xam fan laa koy waxee. Waaw, lii yaa tax daal waa ji koo mënti doon jàppal ne du ma la ko baal.
Dama dégg nga dindi santu femme bi nga xam ne moom lañ yónnee carte d'identité.
Waaw.
Waa ji boo demee dafa for carte d'identité femme bi.
Mën na nekk de.
Léegi nag nañ teel a informer femme bi. Aram la tudd. Bon, sant bi nañ ko bàyyi.
Waaw.
1987 la judd. Carte d'identité am 2028 lay jeex. Arrondissement du domicile. 7 rue de la Place, 5000 Namur, Belgique.
Belgique.
Sa carte d'identité bu dee dafa réer, am na benn waay bu ko jël di ci triande nit ñi. Voilà.
Waaw, ñu noonu ak ni ko waaj waxee, système yi ñuy def ba accéder ci compte yi moom doy na waar trop, Ndiaye. Man gars yi xaw ma nu ñu koy xamee.
C'est extraordinaire.
Yow da nga leen di jox sa numéro téléphone, sa carte d'identité, ñu dugg sa compte raxas ko.
Dañ ci ay trop.
Yéeme na trop.
10 heures jot nañu, bàyyi docteur.
Bu suba ak jàmm, incha Allah, jërëjëf.
Mu ne woon.